Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Jël leen gem bi yóbbu ko ci gàmmu Kaolack. Ci yëkkati kaddu yi ni mel, moom moo di Ngaaka Blindé. Kaddu yooyee mu yëkkati dafa mel ne ma ngay ñuux ñuxi ci xolub ñenn ci taalibe Maam Baye Niass yi fii ci Sénégal, ba ñu koy tontu di def ay vidéo di ko xamal ne ko keccetal Baye Niass ba mu set wecc ci seen gem boobule. Moom Ngaaka Blindé ci la daal di génn tontu leen fasaase, xamal leen ni leen bu ma kenn jaxase ak Maam Baye Niass, ndaxte man kenn gënumaa gëm Baye Niass, kenn gënumaa bëgg Baye Niass, ndax man Ngaaka Blindé ci sama jëmmi bopp damay dox ak samay tànk ba fi nga xam ne moo di ca Kaolack, di siyaare Baye Niass ak a siyaare njabootam gi nga xam ne ñoom la fi desal, te am naa fa ay wëllëre yoo xam ne bëgg nañu ma, bëgg naa leen, def nañu ma nawle, def naa leen nawle. Li ma jublu ci sama wax ji ci biir sound bi nga xam ne noonee laa ko tuddee, la ma ca jublu moom moo di ne ñoom waa Akhlou Brick Paradise ñoo fi taxaw yëkkati ci seeni kàddu yi bopp, ngeen koy dégg yéen Sénégalais, ñuy xam le ne diw ak diw duñu leen mës a classe, même buñu leen classé itam duñu leen tontu. Li ko waral moom moo di ne dañoo bokk pas-pas faj Baye Niass, ndaxte Baye Niass ci boppam mooy ki dénk ay taalibeem. Xamal leen ni képp koo mës a bokkal aw pas-pas, képp koo xam ne yéen a bokk aw jubluwaay ci mbirum pas-pas, bul dal ci kawam di ko yàq musiba ak mbelengaan. Na ngeen nekk bennoo te ngeen déggoo. Loolee mooy li waral ñoom waa Akhlou Brick duñu classe képp koo xam ne mbaa ñuy tontu képp koo xam ne dafa bokk ci seen faydu boobule. Loolee mooy li waral ñoom waa Akhlou Brick kaddu yooyu ñu yëkkati, moom Ngaaka Blindé loolee la doon leeral. Mu ne gaa bàyyi leen game bi nga xam ne da ngeen koy boole ak mbirum diine, game bi nga xam ne da ngeen ciy dugal mbirum sëriñ, keccet leen ci sëriñ yi ba ñu set ci wecc, ndaxte game bi game la, diine diine la. Kenn ku ci nekk dangaa war a am noo comporté woo ci benn anam bi. Bu fekkee ci game bi la, ñëw leen ñu game ko ba mu saf sàpp, tontonte ba mu saf sàpp. Waaye su fekkente ni itam ci mbirum diine la, mën Ngaaka Blindé su ma neexoon ma ni képp ku ma bokkal diine soo ma classé du ma la tontu, mbaa duma ci classe benn doomi aadama boo xam ne dama bokk ak moom pas-pas ci mbirum Serigne Touba, dama bokk ak moom pas-pas ci kër Serigne Touba. Loolee amul ci game bi. Game bi nañu ko game ci suñu biir te bañ cee boole leneen lu bokkul ci game bi. Game boobu la jamono jile yëngu na, ndaxte classe bi dox ci diggante Akhlou Brick Paradise ak ki nga xam moo di Ngaaka Blindé. Akhlou Brick ca saasa la ñu tontuwaat Ngaaka Blindé gannaaw ba mu génneeg place am. Moom Ngaaka tontu leen, xamal leen ni leen seen classe boobu le moom la tuddee effet secondaire, ñoom itam ñu génneel ko éphémère. Ñoom waa Akhlou Brick Paradise wan ca Ngaaka Blindé ne ko xaalis bi ngay wax ne amuñu ko, millions yi ngay wax ni amuñu ko, ñun yor nañu ko, dañoo ne patt pataaral toog ci suñu ruq di liggéey di job suñu job. Kenn ku ci nekk yaa ngi tontu sa bopp ci ay guerre des mots, maanaam ci guerre des rimes ci lañ tollu jamono ji le. Kenn ku ci nekk di def ay sound haute classe, haute game, ba noppi itam di ko jagleel sa morom, muy classe boo xam ne jamono ji le kenn ku ci nekk yaa ngi xëcc di jëme ci sa bopp. Ñoom waa Akhlou Brick Paradise ci tontu gi nga xam ne tontu nañ ko Ngaaka Blindé, dañ caa jaarale daal di yekk musiba ak mbelengaan njaay cekka ca ki nga xam ne moo di Bril mi defar bit bi jagleel ko Ngaaka Blindé, ndaxte Bril ci boppam sound bi waa Akhlou Brick njëkk a defar mooy ki ko job, ba noppi itam joobaat beneen sound bi nga xam ne moom la Ngaaka Blindé di tontu. Waa Akhlou Brick jàpp ne moom mi di Bril moo woo Ngaaka Blindé daal ne ko sound nangam def nañ ko fi te ci yow la ñu ko jëmee, sifflé ko lépp ba Ngaaka Blindé ñëw ci studio Bril Fight fo enregistré fa ab sonwam. Loolee mooy li waral Bril ci boppam génn tontu leen, xamal leen ni leen keccet leen ma ca ba ma set ci wecc. Man Bril Fight fo leen laa gëm, sama job ci laa nekk, te képp ko ma fay koppar ma defaral la lépp loo xam ne dafay baax te dafay neex. Bu leen jàpp ne maa nekk ci gem bi, maa nekk ci xeex bi. Bu ngeen wóoloo seen bopp taxaw leen te ger bi te génnee ma ci sette ma ci. Man Bril Fight fo xaalis moo ma tax a jug, damay liggéey. Bass Thioung def na lu rafet ci ngénteel démbam li. Moom di Bass Thioung, doom ju góor ji nga xam ne moom la gisaat ci kaw suuf, dafa jël tur ba jébbal ko Matar Diop Subatel. Démb ci ngénteem la ca tudd ba la ko firndeel, daal dina tur bi jox naa ko Matar Diop Subatel, moom mi nga xam ne damaa ànd ak moom di liggéey. Bass Thioung sant na ko, gërëm na ko, baraawoo na ko, ba noppi itam xamal ko ne ko ci kanamu ñëpp laay waxee, ci kanamu presse bi laay waxee, te sama wax ji la ay image la, dafay daw ay ati at, mën naa dem ba siyeekal. Man Bass Thioung maay ki ko wax te duma ca mës a deltu ginnaaw. Maa ngi ci Matar Diop Subatel te dara ci àdduna duma tax a bàyyi Matar Diop Subatel. Liggéey booleetunu man ak moom, dafa am leneen loo xam ne moo ñu liyee ak moom. Subayru nag dama koy bàyyeeg suñu borom, mooy sama lépp, may léppam. Ñun ñaar déggoo nañu te duñu mës a fénkoo. Na Sénégal gi yëpp xam ne man ak Subayru kenn mu ñu noo jaxase. Moom mi di Bass Thioung sant na, gërëm na, ba noppi itam daal di sant, gërëm, bravo ki nga xam ne moo di soxnaam sii di Jaara Vaas, xamal ko ne ko sëy benn neexul. Sëy boo dugg fii ci Sénégal am na ay jur jàng ak ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ci suufu suuf, waaye lépp dañu koy nës nësa jéem a fexe di muñ. Ma lay sant nag nga daal di muñ, te yow Jaara Vaas musuma jiga di benn yoon. Bi ma la xamee ba léegi ci kanam rek laay jëm, sama yokkute dafa gën a baax ci man, samay mbir dafay gën di jëm ci kanam. Bass Thioung ci gàttal dafa daal di tagg bravo jabaram ja ba noppi itam ajal ko ba ca kaw a kaw, jox ko gëdd. Ki jox gëdd jigéen te yaa awa rasul ànd ca ak moom moo di Edu Ndaw. Edu Ndaw mi nga xam ne Dafa jël Fama Thioune, moom mi nga xam ne dafa sëy ba tas, am ñaari doom, moom Edu Ndaw mu jël ko, takk ko, teral ko ba noppi itam yóbbu ko fu sore sore. Yaa Awa Rasul kàddoom yooyee mu ca yëkkati woon ne maa ngi sant ak di gërëm ki nga xam ne moo di Edu Ndaw, mu ngi firndeel ne am na góor ñoo xam ne ba tey ñu ngi dese yërmande, am na góor ñoo xam ne ba tey ñu ngi siggil jigéen te di leen sagal. Moom Yaa Awa Rasul ci xewu démb ba bañ ko ca laaja dafa deltuwaat ci kàddu yooyu le, nee na loolee li ma wax daraa ci nekkul, jarul di polémique, jarul di commentaire. Li ma wax moom moo di ne Edu dafa siggil jigéen, dafa sagal jigéen, ndaxte fekk jigéen joo xam ne Sénégal dañoo baaxoo di wax jigéen bu sëyee ba kenn du ko takk, kenn du ko faale, kenn du ko lijjanti, mbaa sax buñ koy takk dañu koy ñàkkal fayda. Moom Edu nag mu fekk ku sëy ba am ñaari doom, mu daal di koy takk, teral ko ba noppi itam teg ko ci kaw di ko tam-tamal. Mimi Touré génn na ci Macky Sall. Mimi Touré démb ci conférence de presse gi mu doon amal janook taskatu xibaar yi ci la daal di àddoo ne président Macky Sall jafe-jafe bi dox sama diggante ak moom bokk na ci troisième mandat bi muy jéem a yootu, te bokkul ci li nga xam ne yoonu Sénégal may na ko ko. Moralement itam munta def troisième mandat. Man Mimi Touré loolee laay dàq ci moom, moo tax président de la République mënuñoo déggoo man ak moom. Léegi groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar démissionné naa fa, non inscrit laay nekk ci Assemblée nationale ba. Léegi député laa boo xam ne faruma fenn, lépp luy intérêt wu askan bi ci laay taxaw. Man Mimi Touré ma gis mukk ñuy doxal lépp loo xam ne injustice la di ko jagleel askan bi, may taxaw di ca seetaan, di ca seleng lu ba muy dal ci sama kawu askan. Man Mimi Touré loolee laay bañ, moo tax génn naa ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Tey xamal président ne ko li ko fi dese akus néew ci ay weer na ko jéem a dundal te dundal ko réew mi, te pare nag daal di lem ay kaakaam ne ñu abaana jeexal naa, bàyyi naa leen ak seen réew, ne ñu bàyyi bàyyi ñu teg fi keneen kookee liggéey. Man Mimi Touré itam bëgg naa samp sama ndënd ci bis bi nga xam ne la ñuy sampaat beneenu président fii ci Sénégal ngir ma nekk présidente de la République. Loolee man Mimi Touré man bëgg naa ko. Cheikh As Barham, le capot des marabouts, Cheikh As Barham ki jommal sëriñ yi fi ci Sénégal, moom Cheikh As Barham borom gis-gis bu leer bi waxoon na ko ci weer ci ginnaaw, di xam ne ni fii ak ci kanam tuuti di nga gis ñoo xam ne danañu gedd nguurug Sénégal, génn ci nguur gi dem ci opposition bi. Di nga gis ñoo xam ne ci opposition bi la ñuy bàyyee ko dugg ci nguurug Sénégal, te loolee lépp gis nañ ko fi. Pape Diop génn na opposition bi dem ci nguur gi, Mimi Touré génn na ci nguur gi delluwaat ci opposition bi. Ci gàttal, Cheikh As Barham na mu ko tranché woon ci ay kàddoom di xam le ne transhumance yi dana bari loolee ci côté nguur, dana bari itam ci côté opposition bi, te coow le dana ca bari itam, dana ni kulu fii ci Sénégal. Man Cheikh As Barham borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla maay ki ko wax te bind leen ko denc. Amina Sale la mu bind jagleel ko jëkkëram ji nga xam ne mooy jëkkëram jëwoon monsieur Mbacke la ko daal di tontoo. Moom Amina Sale di ko xamal ne ko yow mii nga xam ne yaa di monsieur Mbacke, dama lay xamal ni la trop c'est trop. Yow nag tuuti nga intimider ma, maanaam tuuti nga ci tuutal ma, tuuti nga itam ci tiital ma, mbaa ci sañaxal ma, def loo ma lu ma bugg te def. Nit ñi nga yebal ngir ñu ñëw ci man, baab ma ngir ñu mën a daje benn bis, loolee na nga ci na nga ko tegaat ci suuf. Téléphone gi nga may woo itam bëgg ma wuyu la, duma la wuyu, duma la mës a wuyu te duma mës a wax ak yow. Sama diggante ak yow danañ jàkkaarloo naam, waaye fa ñu jàkkaarloo mooy ca kanamu juge ba, ñu taxaw ñun ñaar, kenn ku ci nekk la nga moom ci say àq ñu jox la ko. Bu fekkee da ngaa ragal guerre bi di nga ko guerre, yaa ko sombi di nga ko naan, yaa ko sumb te di nga bay mbay mi ba mu jeex tàkk. Moom Amina Sale ci gàttal daa dina yekk musiba ak mbelegaan jëkkëram jëwoon, xamal ko ne ko duma jël say téléphone, nit ñi nga yebal ci man ngir ñu baab ma njaay cekka ma ngir ma teg lépp ci suuf, duma ko def benn yoon. Yow daal fenn rek laa lay may ñu daje fa, moo di ca tribunal ba. Jànn ak juge ba, juge bi def li muy def ci wàllu yoon. Yoon teg na loxo Kaliphone Sall mi nga xam ne dañ koo jiiñ li nga xam ne moo di viol. Adja Thiaré mooy ki wax li ni mel, nee na Kaliphone Sall dafa pénétrer ci sama kaw, jël gémmiñam gi taf ko ci sama awra, tàmbale di def li muy def ci sama kaw. Loolee lépp def na ma ko ba noppi itam dóor na ma, futti na ma, def na ma lu métte métti ba sama kanam gi neew. Moom Kaliphone Sall itam wax na ci li ni mel, nee na ndaw si matt na ma, gajji na ma, def nañ ma lu ne moom ak yaayam, ba noppi saaga nañu ba man itam damaa am médical. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk gendarmerie woolu woon na la, waaye Adja Thiaré moom ay avocat bam ñoo sàkku ci juge bi xamal ko ne ko ñun duñu mën a ñëw, suñu cliente du mën a wax ndaxte dafa am ci état boo xam ne ci la tollu jamono jile, kenn du ko wax loo ba mu wax, ñun ñoo lànk kandaare, suñu cliente du mën a taxaw di jàkkaarloo kookule. Kaliphone Sall ci boppam gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi koy jiiñ mbirum viol ci Mati Trois Pommes ci live ba ci la àddoo. Moom Kaliphone Sall xam leen man mii di Kaliphone Sall bañu ma ñu daal di may tëj ciw kaso, ndaxte lépp lu war a ñëw ci sa àdduna munoo koo fanq ba du agsi. Suñu borom lépp lu mu dogal ci yow faw mu agsi. Bu fekkee dama war a tëdd kaso, nangu naa dugg ci kaso bi te toog fa, waaye bis bu ma duggee ci kaso bi te Ousmane Sonko fekkuma fa, ma xam ne Sénégal nag waa Pastef wax nañu dëgg, Sénégal yoon amu fi, Sénégal yoon doxu fi, Sénégal yoon dafa jàng jëm ci ñenn ñi. Man nag Kaliphone Sall su ma duggee ci kaso na ma fa Ousmane Sonko fekk, ndaxte li mu def moo gën a garaaw, moo gën a ñaaw li ma def. Man defuma dara, dañu maa tuumaal. Bis bu ñu ma tuumaalee nag fat ma ci kaso bi dinaa ko nangu gaa, waaye Ousmane Sonko du ma nangu mukk benn yoon muy taxawaalu ci mbedd yi, man ñu may fat ci biir kaso yi. Waaye ak lu coow li bari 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 bari, boo gisee nen ni nena ngi mani la le 29 septembre maa ngi ca Magic Land ak la reine di Jolof Band Viviane Chidid ak ñan xanaa xale yu ndaw yi, ñu baalal leen, feccal leen, woyal leen, dimbalee leen ko. Le 1er octobre nag ca King Fahd Palace.
Laa jëm dîner de gala bu mag ñu feete les 22 ans du Jolof Band. Ay Viviane rëkkati na fu nooy. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.